Ne cee dalal Seydina Omar Ba, ñu ngi lay nuyu, kilifa.
Di la fay, Abdoulaye.
Naka suba si?
Alhamdulilah.
Maa ngi lay seen sànq ci télé ba.
Waaw, yaa gis de.
Am na ci solo, rafetati na.
Merci beaucoup.
Rafetati na lool, kilifa gi, jërëjëf. Dinaa wax madame ne liggéey nga.
Da ngaa baax rek, da ngaa baax rek quoi.
Dinañ jokkoo ak madame Ba ne ko naal kilifa gi liggéeyati na.
Liggéeyati na quoi.
Am na ci solo.
Jaajëf.
Jërëjëf Seydina, ñu fas yéene ko door rek Walf Quotidien lam ñu xëyee tey.
Waaw, Walf Quotidien dafa xëyee dellu si waat ci élection présidentielle 2024 yi ñuy dëgmal. Yéen kaay gi ne neexul ba neexul, waaye fu mu toll nii gars yi ñu ngi nekk di wax ci problème plan B. Yéen kaay gi moo xëy fësal lu ni mel. Bu ñu sukkandikoo ci docteur Diallo Diop, doon kenn doon kii, bu ñu sukkandikoo kon ci ki nga xam moo di Diallo Diop, doon kenn ci kilifa yi nga xam mu nekk parti biir Pastef, moom nee nañu mënuñu dem ci élection yoo xam ne parti Pastef du ci bokk. Noonu la ko yéen kaay gi xëy fësalee. Leneen itamit loo xam ne yéen kaay gi xëy na ko fësal, Abdoulaye, te mooy élection présidentielle yi lee Anta Babacar Ngom samp dina wax ne dafay bokk ci élection yi lee. Lancement parti bi wax na ko, wax xamal amal na ko, wax na ci tamit li nga xam moo di programme am. Mi ngi ci yéen kaay gii di Walf Quotidien, Abdoulaye.
Yor yor bi la
Yéen kaay gii di Yor Yor dafa xëyee dellu si waat ci Ousmane Sonko, sonkorisation de l'espace public. Noonu la ko yéen kaay gi xëy fësale. Yéen kaay gi neexul ba neexul, Ousmane Sonko mën nga ko jël tëj ko ci kaso bi, mën nga ko jël kon nëbb ko jant bi, waaye terewul Ousmane Sonko tey ji la gën a nekk ci xol nit ñi. La preuve mooy que tey ji boo amee final football di inauguration bu mënti doon, daa ngi gis daal nit ñi di yuuxu di demande à ce que vraiment nañu libéré kii di Ousmane Sonko. Noonu la ko yéen kaay gii di Yor Yor xëyee fësale.
Yéen kaay bi di 24 heures.
Yéen kaay gii di 24 heures dafa xëy samp laaj bëgg a xam Bamba Dièye ndax président lay doon. Noonu la ko yéen kaay gi xëy fësale. Tigi sax président la, ndax samp na dem jëm ci élection présidentielle yi ñëw. Moom Bamba Dièye nag ma ngay fësal programme moom, mi ngi ci yéen kaay gii di 24 heures.
Yéen kaay keneen, L'Info.
Keneen ki ay mbokkam bëgg mu samp ndëndam moom moo di Mamadou Racine Sy, mouvement Alsar. Jàpp nañ ne moom mooy candidat bi gën pour Sénégal, ndax jaar jaar war jaar jaaram wane na ko. Mi ngi ci yéen kaay gii di L'Info, Abdoulaye.
Yéen kaay bi di L'Évidence.
Yéen kaay gii di L'Évidence nag, keneen ku samp ndëndam fas yéene bokk élection présidentielle yi di ñëw moo di Samba Ndiaye. Samba Ndiaye nag moom mooy njiital ministre, moom it tamit fësal na fi nga xam foofu la fas yéene sukkandiku ngir mën a teg Sénégal ci kaw yoonu yëkkate. Mu ngi ci yéen kaay gii di L'Évidence.
Yéen kaay bi di Le Mandat.
Yéen kaay gii di Le Mandat na Bougane Gueye Dany jamono ji toogul, ma nga sol ay dàllam dugg si zone des Niayes. Moom Bougane Gueye Dany ma ngay fësal daal yoon wi nga xam ni fa lañ war a jaar ngir mën a teg kon Sénégal ci yoonu yokkute. Noonu la ko yéen kaay gi xëy fësale, jaarale kon ci wàllu mbay mi.
Mangoog Critique.
Yéen kaay gii di Critique xëyee dellu si waat ci démocratie sénégalaise bi nga xam jamono ci tey jii la gën a taxaw. Noonu la ko yéen kaay gi xëy fësal, Abdoulaye. Nag kàddu yi ñu ko fësal mooy 1220 doomu aadama yoo xam ne ñi ay kilifa diine lañu, ñi ay responsable politique lañu, ñu ràññee si 80 yoo xam ne ay université la ba juróomi recteur. Ñoom nag ñoo bind ab kayit kon di tontu 142 personnalité yi nga xam ne defoon nañ ab pétition di ñaalu démocratie gi am ci réew mi, teg ci di sàkku ñu bàyyi Ousmane Sonko. Mi ngi ci yéen kaay gii di Critique, Abdoulaye.
Yéen kaay bi di Rewmi Quotidien.
Yéen kaay gii di Réew mi dafa xëyee dalal maître Massokhna Kane ci waxtaan yi nga xam jot na ko seeq suñu naataango yi nekk ci Réew mi TV. Moom jiital SOS consommateur yëkk ay kàddoom daal di ñaawlu taxawaay Abdoul Karim Fofana mi ñu ne bu mu nekkee ministre du commerce ba léegi daanaka ministre du commerce bi doxul. Noonu la ko yéene kaay gii di Réew mi xëy fësale.
Le Peuple Quotidien.
Barça wala Barsaq ba tey mu ngi wéy, 250 migrants jamono ji ña nga débarqué fële ci Espagne. Am na si juróom-ñaar ñoo xam dañoo xaw a lottu, waaye dañ leen a mujjee takkal seen bagage ko delloo leen fële ca Maroc.
Nangook Le Quotidien.
Yéen kaay gii di Le Quotidien ne immigration clandestine bu fekkente ne am na ñoo xam ne ni gën a la ci ñoom, am na si bu fekkente ne am na ñoo xam musiba leen mën a jural, waaye am na si ñoo xam ne nga lay doon ci ñoom, mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci frontières yi di recruter xale yi pour ñu doon ay jihadiste. Nañ nag ci frontière lañ ne, moo xam ca Niger la, moo xam ca Nigéria la, moo xam daal ca Mali la, Burkina Faso. Ñoom daal fa la ñuy taxaw rek def góolu xale yi, ku si ñëw ñu proposé la xaalis ngir mën laa engagé nga doon ab jihadiste. Noonu la ko yéen kaay gi di Le Quotidien xëy fësale, Abdoulaye.
Fës na ci Source A.
Am na yoon bu bees boo xam ne moom la gaa yi xewal jamono ji ngir dem fële ci États-Unis, moo yoon Nicaragua bi, laataa ngaa jaar fële ci Honduras, Guatemala ak fële nga fële ci Mexique. Am na ci nag ay Sénégalais yoo xam jot nañoo rëcc, ku ci mel ni Doudou Sène, Doudou Dieye, ku ci mel ni Moustapha Daouda ak Boubacar. Ñoom ñëpp ñu ngi joxe seen xalaat ne nag yoon woowul nag donte la sax am na ñu bëri ñu ngi fay jaar, waaye ka fay dem aussi na waajal boppam, ndaxte foofu dëkk la boo xam dëkk bandi la, ndaxte dëkk drogue la. Boo fa demee daal lu nekk mën na la faa dal. Noonu la ko yéenekaay gii di Source a xëy fësal, Abdoulaye.
Yéenekaay bi di Le Soleil.
Gethsemane la ñuy xamal tey jii, benn dëkk la boo xam ne dëkk chrétien la, Ablaye. Dëkk boobule fël la ñu waree woon kii di Jésus Christa, ki ko waroon nag moo di Judas. Noonu la ko yéenekaay gi di La Soleil xëy fësale.
Yéenekaay bi di Stade.
Wax ci final Coupe du Sénégal, Jaraaf Stade de Mbour. Jaraaf kon mujjee naa gañ Stade de Mbour 2 bal ci 1. Mu nekkoon nag match boo xam ne match bu ala doome la woon.
Nangook yéenekaay bi di Suñu Lamb.
Wax ci combat Gris Bordeaux ak Ama Baldé, mujjee nañ koy gars yi waxtaana pour dàq ko.
Ba ci weeru janvier ci atum 2024. Léegi waa Gris Bordeaux, Ama Baldé, xam nga ñu ko waroon jàpp ci weer wi, waaye maanaam ci weer yi ñëw, waaye dañ ko mujjee gaa yi waxtaan pour jëm koo randal ba ndiki weeru janvier ci atum 2024. Léegi nag bu fekkente ne loolu am na, moom mi di Luc Nicolaï dina am roue libre, maanaam dina am temps organiser combat bi nga xam ni moo war a dox ci diggante Modou Lo ak Ama Baldé, ñu jàpp ko ni ko 5 fan ci weeru novembre.
Mangoog, daa mel ni léegi combat googu taxaw te yàgg nañ koo togg ba léegi munagul sotti. Dañ ci dikkat incha Allah na mu gën a yaatoo.
Jaajëf.